Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Bano waaye est-ce que Bano?
Waaw.
Mi ngi seetaan.
Mu ngi seetaan.
Ak lu mu li fi témoignage.
Témoin bu fort.
Su bawoon carrément. Naa la ah non, du ma waxat ci affaire lamb.
Ndeysaan.
Mën na ba waaye sama jëmm gi tax na mu def réaction bi.
Réaction.
Te boo ko laajoon tamit ci manga te mu xam ci manga, da koy def, mën na ba. Parce que ba jamono la ak tolluwaay. Ñëwatul làmb, waxatul ci làmb.
Déedéet.
Ci diina lay wax. Ak bu TFM demee Tivaouane mu ànd ak ñoom.
Ndeysaan.
Ak pèlerinage à la Mecque daaw bi ñu yóbbu ay mbër. Moo ñu aidé. Teg ñu ci yoon, toppatoo ñu ba mbër yi dem màkk ci jàmm ak salaam, mu encadré leen. Donc Aziz Mbaye ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant. Di rafetlu kontaan action loolu, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Indi na fi anecdote boo xamante ne mooy li ma nekk sànq rek.
Yow sa
Bi ñuy def passation bi, Mbaye génne day bàyyi. Lim ci xam sax xamoo ci xool. Peut-être sax moom il était présent, parce que ñii su Mbaye Guèye musaan daan day ñëw ci kër ga. Su Mbaye Guèye daan sax ba ñëw ci kër ga. Di fekke dañuy dem ba xeej bay dugg ci fi Mbaye Guèye di ngembo.
Dëgg la.
Li mu wax nii waxu ko rek parce que daf ko dégg, da koo fekk xëy na.
Dëgg la.
Te njort naa ne da koo fekk ndax ni mu ko nettalee nii, man sax mënuma ko.
C'est vrai.
Ñu ngi koy remercier moom Abdou Aziz Mbaye bu baax a baax a baax.
Photo bi Mbaye Guèye.
Ah, le tigre dafa xool.
Pectoraux yi.
À son âge, est-ce que bii judd na wala bu ma juddoo tamit bébé la? Bii temps nag bu ma koy demandé ko: mais grand, sa photo bi moom loo doon naan? Mu ne ma ñun mënuñu naan, xamuñu luy naan, li ñu dund dafa sain. Mooy limal li ñuy togge ak jamono yi toll léegi. Naan ma ñun suñu yaay mat lañ daan togge, cin lañ daan togge, cin ba dañ ci daan xoos daa.
Xoos daa.
Waaw. Ñaambi yi ñu daan lekk daawul ñor, légumes yi ñu daan lekk ñoom daawul ñor comme léegi. Xam nga léegi batañ sax bu ñu ko tegee ci ceebu jën mu tas, day tasaaroo. Alors que warul ñor noonu ñu koy defee. Diwlin di mu nettali cere, chaque ngoon cere la ñuy reere, bu ñu xëyee cere la ñuy ndekkee, mu mburu ak beurre ak chocolat léegi la xew.
Ak dose.
Ak do ñuy bari na daaw ñu naan café, ataaya xamuñu ko woon, yëpp yoo xamante ne dafay gàllankoor doomu aadama, ñu koy yooyu excitant. Intéressé wu leen. Leen woon. Mu ne si un jour nag moom mu nekkoon militaire. Ba pare un gars qui connaît la musculation. Tur baa mu ngi rëcc mais xam naa dina ñëw. Yoroon ko rue de Baye di ko entraîner. C'était un Malien. Bangoura. Moo entraîné bi en musculation mooy moment bii. Parce que dañu gisoon dafa tuuti. Gars yi ñoo ko ëppoon doole. Gars yi dugg yóbbu ko dans la salle de musculation. Si rajoute moom physique bi mu amoon. Moo ko indi lii, xool xool le xool lii, ban mbër nga gis façon abdominaux yi mel nii, ban mbër nga gis nag mu mel nii? Di nga ko lijjanti ba tay, mais bii nag bon, c'était entre 20 25 ans jàpp 30 ans.
Mais après da nga ko doon copier ci physique bi.
Ah oui, man mosuma nangu pata, mosuma nangu am yenn gars yi di am.
C'est vrai.
Toujours rek je fais référence Mbaye Guèye, comment il était bu sumee ko di bëri ji, ni ko gars yi ëppee, ni leen di daanee ak physique ban la am.
Mais photo bi moom wër na àdduna.
Waaw, bii moom.
Def na le tour du monde.
Waaw.
Waaw.
Lii lan la moo xewoon?
Bon, en fait, il y avait un dafa am benn documentaire bu ñu doon def ci man. Un film suivi de benn journaliste boo xam ne photographe la bu ñuy wax Philippe Bordas. Dafa bëggoon làmb nag, daa ñëw tout le temps Sénégal di seetaan làmb. Moo tax tubaab lu muy def da koy toggaat. Kii xam naa ko 5 ans mu ñëw ci écurie yi, dem ci làmb yi, dem ko ñëw ndek dama lu ma doon préparé yëpp mooy un jour que man ma def film. Film boobu du nekk film rek ñu koy gis ñi ci audiovisuel, mais dañ koy bindaale. Moo tax dafa def un livre. Ci même chose bi def un livre, photo bi moo nekkoon couverture livre.
Photo bu rafet.
Waaw, photo bu rafet bon, le vrai tigre et Et son second.
Et son second.
Tu vois, mu mettre ko sur les épaules. Te noonu la ko xalaatoon moom, le vrai tigre est là et le deuxième tigre porte sur tes épaules, ñu photo ko. Lii mi ngi nekkoon arène Émile Badiane fi ñu entraîné ci biir Fass. Donc yëpp tamit ay wax la rek.
Dëgg la.
Yëpp wax la, ay image la. Photo image la.
Fii c'est
Lii ba àdduna tukki di jóge du fi jógeeti.
Déedéet.
Photo bii daf may ndural 1970 bi Pelé jëlee coupe du monde.
Waaw, ñu yëkkati ko.
Bii taa nag. Moo juumul.
Dafa am même kii image bi la.
Photo bi en 92 la war a doon. En 92. Après sama combat ak Mame Ndiambane. 31 mai 92, je pense que ne boobu
Mais Mbaye Guèye moo taxoon bëri.
La. En fait jamono yi wute nañu, bëri yi wute nañu tamit, am na quelques combat Mbaye Guèye ma fekke. Mais mun na avouer ne rek peut-être maa ko feeling ci biir bëre.
Yaa ëpp feeling.
Ci biir bëre.
Maanaam doot doot.
Fi ma ci jaar maa ko gën a doot ci fi ma ci jaar aussi ci formation. Jaaru ca. Man j'étais international en lutte olympique. Ah, donc loolu tam avantage la boo xamante ne ëppal naa ko sama morom bëri. Man très tôt, à l'âge de 17 ans, Commencé naa def sama formation bëri lutte olympique. Dem naa très tôt aussi aux Jeux olympiques. Un peu avant 20 ans. Yooyu yëpp tamit expérience boo xamante ne may na ma sama dernier moment yi ma sax daan ñetti mbër yoo xam ne waroon daan man ba booy war ma ko daan. Mage naa ko 10 à 12 ans. Lac de Guiers numéro 1, même chose. Khadim Ndiaye, même chose. C'est comme on dit Eumeu Sène, Sa Thiès yu mel noonu rek. Da ngay gis ci logique laa mu ne Eumeu Sène, Sa Thiès moo Sa Thiès ko war a daan. Mais quand tu te prépares très bien, da ngay am résultat. Ñett ñëpp ci benn gombe laa leen boole ah. Ci 2 ans, un, deux, trois. Ñoo
Et prise bi nga daanee Lac de Guiers 1.
Yooyu prise lutte olympique la.
Lutte olympique la.
Même ba mooy prise moo ko daan, lutte olympique la.
Dinañ ci ñëw.
Tu vois, yooyu yëpp dinañ ci ñëw gaa.
Incha Allah.
Mais pour expliquer rek que ne yaa dàq bëri Mbaye Guèye, mais Mbaye Guèye moom mu gënoon nekk mbër. Man ñëw naa teg sama loxo ci kaamil ne Mbaye Guèye amul mbër bu mel ni moom Sénégal. Soo ko waxee dañ naan yaa ma ko xamoon rek bàyyi. C'est comme kuy tagg sa papa mbaa seen jaay.
Nga ne Mbaye Guèye.
Amul mbër bu mel ni moom ci àddina, mën naa défier ku mu mën doon.
Ci lan? Ci physique?
Voilà, ci doon.
Ci lépp.
Buñ tegee si physique fekk indi cosaan ak aada. Ak pas-pas.
Benn.
Manoo rek détermination. Li Mbaye Guèye li ko làmb jagaloon jagalu ko doomu aadama ci àddina.
C'était une affaire d'honneur ci moom.
Ah non, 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 Mbaye Guèye musul bëgg dara. Mbaye Guèye ay oto musu ko intéressé, ay kër musu ko intéressé. Moom yëppam làmb la. Dafa am ñu mel noonu de, ñoo xam ne li ñuy def mooy li muy waxoon sax ci formateurs yi. Les formateurs booy xool, c'est des pauvres types, du ñu am dara. Te ñoo formé Sadio Mané, ñoo formé les milliardaires. Te faalewuñ sax Sadio Mané boobu ñu formé. Ba ñu ko formé lañ ko fàtte.
Dëgg la.
Demal école Médina fekk fa As Diak. As Diak lu mu amul. Magam bokkoon na ci, na ko Yàlla yërëm, Lamine Diack, ñi gën a puissant ci àddina. Faalewu leen woon ñoom. Chaque matin, 8 heures du matin, day teg chaise am buntu école Médine. Ñaata mbër la formé? Ñaata footballeur la formé? Commencé ci ay Léopold Diop, autant d'athlètes, ay Boy Bande ak ñëpp. Chaise am boobu bu doon toog leen formé.
Ñoom Mbaye Fall.
Ku ci nekk la formé. Les formateurs noonu lañ mel, lijjantiwuñu xaalis, toppatoo la amal seen milliards, doo sax dégg ñu ne way kii maa ko defal nangam, defal ma nangam.
Amour la ñu amoon.
Amour la ñu amoon di ko def après pare ci.
Dëgg la.
Dañ lay éduquer ni lu ndaw ne sa baay éduquer, ku ne xam ne doom baay baa koy éduquer. Mais les éducateurs qui
Moo tax nga jàpp ne Mbaye Guèye c'est le meilleur lutteur de tous les
Non, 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 dama daan fekkee, xam nga dama fekkee nag. Li ma fekkee Mbaye Guèye doon ko def ci kër gi, ci wàllu ñaan, ci wàllu pastif, ci wàllu mu naan Mbaye Guèye dafa bokk ci mbër yi njëkk a tukki pour dem defar yaramam, pour ñëw reye dans l'arène.
Kon lu xale yi di def ni Mbaye Guèye def.
Def na ko ba yàgg. Mbaye Guèye tolloon na ci ay jamono du moroom président de la République ci popularité.
Waaw.
Président de la République doon teeroo ay nit fii. Bu nit ñi jaaree fu Mbaye Guèye di jaar mooy ay nit. Yéen a ngi fàttali anecdote bi Senghor defoon. Kii drainer foule bi kan la? Ñu ne ko Mbaye Guèye le Tigre de Fass. Mu ne indi leen ma ko. Kii dama ko soxla. Ci la Senghor njëkk recevoir Mbaye Guèye. Ci dara popularité rek, génn ci mbedd rek.
Waaw.
Sandaga ñëpp maa ko topp la.
Waaw.
Te boobu temps télévision amul, c'est grave.
Amul réseaux sociaux.
Amul dara. Naturellement non, rajo rek.
Rajo rek.
Moo tax rajo war nañ ko delloo soit bu baax ci làmb. Ndax ka dëkk au fin fond du Sénégal, amul télévision, amul connexion. Rajo dong ak batterie tekk seen loxo.
Waaw.
Mbaye Guèye naan ko mais yow bi nga naan bëri dañ naan teg rajo bi ci penc ma.
Waaw.
Ñëpp, chef de quartier, chef de village ba. Dëkk bépp maa ba taxaw déglu. Boobu temps li ñuy reporté làmb moo dàq fopp li ñuy reporté télévision.
Ndeysaan.
À l'époque bu ñu doon lool, bu ñu tegal la rajo ngay déglu.
Waaw.
El Hadj Mansour Mbaye.
Waaw.
Avant El Hadj Mansour Mbaye, El Hadj Mada Seck.
Ndeysaan.
El Hadj Mada Seck moo jiite ñooñu, moo reporté làmb ji. Après ñoom Alou dugg ci. Ñoom Pata Fall yi dégg ci. Naan Mbaye Guèye le Tigre de Fass. Ñoom suñu papa ji baax ji waay, papa Alou Sène bi waay, Majib Sène. Ñooñu c'est des journalistes comme yéen. Daa nga am seen diplôme. Mais dañoo duggoon ci lamb grâce à Mbaye Guèye ni mu révolutionné lamb. Kan moo njëkk a sol blouson ci lamb? Mbaye Guèye Tigre de Fass. Kan moo njëkk a sol sponsor ci lamb? Mbaye Guèye Tigre de Fass. Y en a tellement yoo xam ne mën nañu ko wax, mais yi maan fekk suñu kër ci ay ñaan, ci ay waajtaay Mbaye Guèye di génn këram. Mbaye Guèye ba daan génn buntu néegam di dugg di bëri ji. Ñun ñu doon tout tànk dañuy ubbi rideau bi nii xool nu muy génne. Ñi may jàkkaarloo ak moom. C'est grave, ah, dama la expliquer nii.
Parce que day mel ni day nekk beneen nit wala.
Ah non, day nekk beneen nit.
Ouais.
Moo tax ma léegi vraiment bugguma tooñ sa morom sa, moo tax ma dégg naa man sëriñ amatul. Daanaa fekk ay pratique yoo xamante ne dangay leer ne lii du ay caaxaan. Waaw, naka la ñuy jëlee pétard yi ñun xale yi ñu daan taal sa mboq ci suuf, taal mèche bi mu siw dem ne tëf. Yooyu amatul léegi, xam nga yéen a xew. Li ngay taal téye ko nii di wër. Le monde est devenu moderne. Mais mos naa yërndu fekk Mbaye Guèye di génn pour dugg ci oto bi, ñu samp pétard nii, taal pétard bi nii.
Waaw.
Am gàllaaj bi ñu ci def, dafa war ne tëf rek mu génn. Mais am benn ginaar bu gis flamme bi nii ñëw ak ginaar de. Ginaar gi nag ba nga tooy xepp, xam naa ñàkkul seen garabu mbër yi mu nga ca. Ginaar bi ñëw di cof Pétard bi ànd ak ginaar bi explosé, ginaar bi dafa naaw ba ca kaw waat dugg suñu teen, teenu kër ga. Suñu kër daa amoon teen, ah. Teenu ngaje. Est-ce que xam ngeen ngaje, luy ngaje?
Ngaje de.
Non, foog nga xam ngaje. Xam na ni ngaje.
Déedéet.
Waaw, kon baax na. Ndoxum ngaje dégg ngeen ne.
Waaw.
Ndoxum ngaje daa am. Ndox normal, ndox robinet am. Ndoxum ngaje boo ko tànkee ci teen di ko naan, day saf lu dul ndox. Mën naa fóot, mën na def yu bari, mais mënta naan. Mën naa togg nag ndax cin ba day bax. Am ñoo xam ne duñ ko toggee ndax ndoxum ngaje day change. Suñu teen dafa amoon ndoxum ngaje suñu kër. Teen ba, ginaar googu ci teen bi la dugg. Maa ngi fàttaliku, c'était son combat contre Moussa Diamé. Moussa Diamé, mbër bi mu daan bu gën a rëy ci Sénégal. Gën ko rëy, ñoo attanu ko. C'était Moussa Diamé.
Pétard bi da laal ginaar gi.
Ginaar bi loolu sax, pétard bi nii la ñëw di cof. Ànd ak explosion bi. Xam naa explosion bi ak tiitaayu ginaar ba. Ah, ginaar ba naaw kekk na.
Ba dugg si teen.
Dugg si biir teen bi.
Est-ce que
Ba may ngay génnee di dem.
Coow li ne kur.
Ci la ko ci la kan sama grand bi maa topp ci moom. Moo dugg ci biir teen bi génne ko.
Ndeysaan.
Génne ginaar gi, ah.
Sa relation ak sa yaay, sa yaay nu mu meloon ak yow, est-ce que noonu la meloon ak Mbaye Guèye, ni mu la doon génnee di ñaanal?
Ah non, non.
Melul woon noonu?
Non, non, parce que en fait Mbaye Guèye nag moo nekkoon doomu xolu sama yaay.
Moo nekkoon le cœur.
Waaw, mooy taawam. Xam nga taaw yi nag, benn ku toppul ku nekkul taaw. Bu fi damu ci kanamu taaw de, taaw lu mu bon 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 bon, lu mu yées yées yées, bu doon dee man tëdd ci mbedd yi meg digg ci kaso yi jëmal suba, moom la yaay bi gën a bëgg.
Am na.
Ndax moo ko jox bànneexu doom. Te jigéen boo gis nag mu ngi sëy, doom la ci bëgg, te doom nag mënoo ko am te taaw la woo. Seen taaw yi, seen yaay yeeg ak seen papa yi, ñoom la ñuy bëgg. Ci biir nag seen doom yi nag di ci gis ay différence: kan moo gën a gentil, kan moo gën a nangu, kan moo gën a nangu yónnent. Man nag maa xam nga caat moom la ñu yónni muy nang nang. Man dañ maa yónnee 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 ba jàngu meekoon, dañ maa attaayaloo attaayaloo ba def ma ci dara. Man nag maa gënoon a approche, man doomu mag laa. Sama yaay woon na mag une quarantaine d'années. Donc doomu mag nag day am expérience su yaay ja, la ko yaay ji di wax. Man dem naa ba nekk magum jëmm différence sama yaay. Donc man sama yaay daan ah man sama doom Mbaye Guèye ma ci gënal, waaye Moustapha mi ci gën a yërëm.
Sama doom Mbaye Guèye ma si gënal.
Waaye Moustapha moom ci gën a yërëm.
Moom si gën a yërëm.
Donc après Mbaye Guèye am ay 60 ans, 50 ans. Man ma am peut-être moins de cela. Man après c'est moi quoi. Maa ngi def lépp, bu feebaree maa ngi hôpital. Ah, bu jënd yàpp jotee Voilà, exactement.
maa jënd. L'enfant gâté de la famille.
Xam nga boo mujjee judd nekk caat rek. Yaay ji, sa yaay après au finish.
Comme ni nga mel
ay sama caat bi kay bu ñu la bëggee door mu gàddu uuf la.
Waaw.
Voilà. C'est comme ça le caat quoi.
Question bu ñëw léegi te il faut ñu bul gars yi ñoo ma ko laaj. Ñu ne nga wax la lu tax sa carrière nangu woo bëri ak Manga 2, ndax dañ la ko tere, wala ndax choix la, wala da nga ko ragal, da nga ko ragaloon?
Ok, ñooñu mën di assurer.
Original, ay waay, féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay, original.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.